Yi nax nit ñi.
Yenn sëriñ, soi-disant sëriñ dóorkat yi.
Waaw.
Ba ci xaw ma maam The King. The King, kan moo ko ñemee woon taalal live si Sénégal fii, The King? Parce que jël na xelu nit ñi. Ñu bëri sañu ñu laal ay The King parce que dañuy naan boo leen laalee ñii dañ lay liggéey, dañ lay kortoog, dañ lay yàq ak dañ lay pat sa seen jinne lañ leen di yónnee. C'est TikTok bi ba mu daj, mos ngeen gis ko rek ku taf The King ne ko truand la, arnaqueur la? Man taf naa ko fii, ma yee Sénégalais yi si noonu. Sénégalais yi bari contacté na ma ne dóor na leen. Moo tax The King léegi bu dugalee vidéo doo gis sax ñaari commentaire. Dem leen ngeen xooli, ñaari commentaire amu ko. Sénégalais yeewu nañ, téye nañ seen bopp, dinañ ne yeewul.
Mais Kali, Kali, The King am na xam-xam parce que sa lunette yi moom moo ko dëpp nii boobu ba léegi mënoo koo dippar ñi.
Xaaral xaaral, moo ne amul xam-xam léegi, amul xam-xam, dangaa baax rek. Non, dañu wante dëgg. Xam nga Sénégalais yi, laisse tomber. Sénégalais yi, xam nga Kaliphone xam na fi muy dóor. Man ñii di woote ne ay sëriñ ne noog Sénégalais yi ragal leen bi peeru ragal, man nekkuma si yooyu. Man bu ma ragalee rek, Yàlla na ma borom bi faat. Waaw, fii gisuñu lu ñuy ragal, mais Sénégalais yi, seetkatu petaaw yi sax, Sénégalais dañ leen ragal. Ana maire boobu doon naan xaw ma mama sukki, xaw ma lan, maire boobu mama kisi kisi, xaw ma maire boobu toogoon fi naan dafa wàccee kaamil, Kaliphone dina feebar, dina dee. Kooku maa ko gën a wér. Boobu ba léegi mu def 3 weer. Lan moo ma fi dal? Te pourtant yow da nga koy woone dama bëgg nga liggéeyal ma pour am dara fi ak semaine wala 2 semaines. Léegi moom ma joteeg moom, xeex ak moom. Bu doon mën na kay semaine Yàlla wala 2 semaines Yàlla wala un mois Yàlla, Kaliphone day nekk si jafe-jafe. Kon loolu da leen won ne bàyyi leen seen xaalis yi ngeen di dem di woo yenn seetkat yi ci internet bi ñu leen di dóor. Parce que moom bu mënee defaral nit pour nit kooku gis, xanaa mu mën a dimbali boppam, defaral boppam. Parce que Kaliphone daf ko song, mu ñëw taal live am ne billaay Kaliphone dina xam ne lépp dëgg la, man lay laal, billaay dina rëccu lan la ma doon laalee, patati patata. Ma ne ko lijjantiwuma la. Mu dem andi ay kaamil ak taal ay saxaar ak pati pata, Kaliphone dina feebar ak dinañ ko andi. Mais dam ko ne àpp feebar bi kañ la? Fii ak 5 ans wala fii ak 10 ans? Nit kay bu dee mën nga, bu la nit tooñee 2 fan na gis lu nga ko tooñ. Parce que yow mii boo jékkee-jékkee toog Amérique nga ne da nga nekk si jafe-jafe, dañ leen ne jafe-jafe bi ñoom ñoo la ko mën a dindil, yónnee ma 1000 dollars wala 1500 dollars. Te yow jafe-jafe boobu da nga bëgg mu dañ ci une semaine, 2 semaines, xaaroo pour 5 ans pour mu dañ. Waa léegi ñoom boo leen joxee xaalis mënuñu la dindil seen jafe-jafe, parce que buñ ko mënoon, bu leen Kaliphone defee dara, ñu def dara Kaliphone. Boobu ba léegi maa ngi live, musuma toog fi ne bopp bi day métti. Yeewu leen, yeewu leen. Dinañu continuer di yee nag, waaye ku yeewul sa problème la. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, Makooy a ngi nii. Makooy tey xale jigéen ñu bari commencé nañ découvrir Makooy. Makooy, Makooy jommi jomet la def. Keroog ba ma toogee fii di ko ne kër seen kër Medina, muy weddi. Waa Medina daw nañu fii, wax nañu lu Makooy def. Yaayam xam nga ni mu ngi foofu, ainsi de suite, ainsi de suite. Ah, Makooy, gis naa benn soso génn naan Makooy daf ko fekk Pape Diouf jox ko 100 euros. Mais ana nga gis benn soso rek jox ko 100 euros? Ana yow, ana man nga jox ma 100 euros? C'est pour acheter la conscience. Parce que Europe bi fii, jigéen bu liggéeyul wala même bu dee mu ngi liggéey, nga jékki yëkkati 500 euros, day ne waa mais kii baax naa, dal naa si de, xale bu góor bi, xaaral ma mbaraan ko, jël numéro. Ëllëg balaa ngay lekk 200 euros foog mu tëddee la. Yooyu lay def, yooyu lay def. Xale bu jigéen bi fi ñëw keroog dugg si live bi, salon la yor Paris, namul dara salon. Balaa muy ñëw si live bi dafa toog di ma bind WhatsApp, di ma woo, faalewu ma ko man tamit, parce que damay éviter yenn nit ñi dugg ak man contact, damay moytu. Mais après daf ma bind ne ma Makooy bii ngay wax maa ko xam. Ma déglu ko, mu ñëw si live bi. Ba mu ñëwee si live bi mu expliquer, mu ne Makooy nii ak nii ak nii ak nii. Pourtant Makooy mënoon na taal live am weddi ne xamul xale bu jigéen boobu. Jigéenu Makooy bi nekk Allemagne, ba mu live ñëpp dégg nañu, waxul xale bu jigéen boobu day fen, Kaliphone moo ko jëli ji pour sosal Makooy. Lan la wax? Ñëpp dégg. Xale bu jigéen bi, yow mi duggoon ci live bi, bi ngay sekk ak Makooy, loolu yàgg na, yéen la woon. Mais déedéet, Makooy nit ku bon la. Xale bu jigéen boobu bëgg sauver yeneeni moroomu jigéenam ne kooku moytu leen ko. Barkaati démb xale bu jigéen bi woo ma ne ma Makoy woo na ko téléphone. Makoy kon xam nga amoon na numéro téléphone xale bu jigéen bi. Kon lim leen di wax mu ngi noonu.
Uldung mbaa naa Kaliphone jël ma. Ok, yow moom amuñ sa jot, da ngay xaar. Ok, merci. Kii nee na Makoy a essayé de draguer ma cousine qui est en France. Na cousine mu nekk France, mais kooku man la seetaan mu daw Makoy. Am na benn gel bu nekk Maroc, numéro 212 bu ma juumul, daf ma woo ne ma Kali, Makoy sama benn sista bu nekk Sénégal la doon xaritoog, dugg na fi génn fi, mais yaa tax mu daw Makoy. Benn gaayen dugg na démb si live bi ne ma Kali, dama bëggoon commencer business ak Makoy, mais bi mu la dégloo laa bàyyi business beeg Makoy, parce que dama xam li nga wax vérité la. Parce que Makoy, man li ma ko wax lu leer la, man saagawuma ko. Ok Emma, saagawuma ko, xasuma ko. Makoy day toog live am dinaan góor day liggéey, ne moom dafay jaay ay oto, moom ak jabaram am nañu ay boulangerie. May déglu di déglu di déglu ba coow li ñëwee, ma ne ko Makoy, comme nee nga da ngay jaay ay oto, Kaliphone de mosul toog fi ne day jaay ay oto, man tàngal mante sax jaayuma ko. Mais léegi taalal sa téléphone nga won Sénégalais yi ñaari oto yi nga gaare benn parking di ko jaay, wan ñu ko. Ba léegi génneegu ko, ba léegi génneegu ko. Ma ne Makoy, lu mu dee bu dee da ngay jaay oto, concessionnaire bi ngay jëndee oto di nga def commande ne ko bonjour Jean-Louis wala bonjour Mohamed, mooy naar yi, je veux acheter trois véhicules ou quatre véhicules. Kooku ne la way, c'est 15 000 euros ou 30 000 euros, day am message. Léegi boo ko envoyé xaalis par sa chèque yee wala je sais pas quoi quoi, kooku lu mu dee dee dina la envoyé ne la l'argent bien reçu, sa oto yi mu ngi dugg ci camion yi, di nga ñëw semaine prochaine wala après demain. Message yooyu wan ñu ko, doo ko génnee. Parce que Makoy, fu ngeen xamee ne liggéeyul si oto, jaayul si oto, bu ñëwoon live am di jaay oto, dina jékki-jékki ne la famille, bu ngeen di jënd oto, dee leen di jënd Renault wala Peugeot wala marque allemand yi. Si yooyu lay def wax, parce que nit loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Aziz Ale Ndiaye, saa yu taalee live am da ngay gis mu ne immeuble bientôt pare pare, immeuble bientôt dans 4 mois pare. Parfois mu jékki-jékki taal live am ne test suukar, test ceeb, da ngeen koy gis. Mais Makoy mënul am compte TikTok am, moom muy yëngat si njaayu oto te musul wax sénégalais yi bu ngeen di jënd oto, jënd leen oto bu gën ci oto yi mooy Mercedes wala BM, wala di leen nekk oto bi day consommer carburant wala du consommer carburant. Nee na mook jabaram am nañu boulangerie. Makoy musul toog live am daa di ne sénégalais yi bu ngeen gisee mburu yokku Sénégal, dafa yokk Europe, parce que man mii jënd naa 5 tonnes farine, TVA bi léegi lii maag sama jabar, da leen di koy won. Mais yenn lay ñëw toog Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Jomaay, Jomaay, après nga bëgg ne yow jaaykatu oto nga, jaaykatu oto boo xam ne sa compte TikTok yëpp buñ ci duggee duñ fa fekk sax vélo. Dañuy trafiquer personnalité nit ñi, c'est juste pour am yenn jigéen ñi jege leen ak yenn góor yàlla yi ne copain naka mu dama dégg da ngay jaay oto, dama bëggoon oto sàngam pour sama jabar, pour sama yaay, nga jox leen ñu dóor la. Loo ci mën? Loo ci mën? Dañu wante dëgg. Am naa gëlëm mu ngi gànnaar, am naa gëlëm mu ngi gànnaar. Mais yow loolu yomb na, ñëpp xam nañ ne gànnaar gëlëm kese la. Man bu ma neexoon ma ñëw nekk ab dóorkat def lii naan vraiment sama jardinier yi en France, gars yi bëggu leen ku bëgg a nekk jardinier là, parce que man ñii foog ma dàq leen, parce que sama 5 hectares yi béyuñu ko, parti ay nappante la. Parce que fii ci France nee naa leen gis nga liggéeykat dëgg yi am nañu compte TikTok dëgg la, mais dañuy tëdd nelaw def seen écouteur di déglu. Waaye ku nekk France fii di taal sa TikTok liggéeyoo. Ah, maa la wax loolu, fajar cappantati da ngay liggéey. Ban heure ngay wàcc? 17 heures presque. Le temps ngay egg sa kër ci train yeeg ci bus yi, da ngay egg ay 19 heures, 20 heures. Boo eggee da ngay sonn, nar a fay sa boru bu julli yi, nar a reer, nar a defar sa lekk pour fajar bi. Boo naree xëy, boo paree di nga taal leneen lu dul taal sa live def 2 heures de temps di wax. Mais Makoy tous les soirs mu ngi ci live bi def micro bi nii, Makoy, Makoy, Makoy. Ku liggéey bëccëg bi yëpp, guddi di nga tal 2 heures de temps ñëw naan Makoy, te nga war a yeewaat 4 heures du matin pour demaat liggéey. Nappante la, naxante la. Ñoom bu ñu toogee Kaliphone du liggéey, ñoom nañu egg seen bérébu liggéeykaay daa di def seen live Ne maa ngi ni sol naa tenue, fii laay liggéey, cuq oto bi jañ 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 doo ko gis. Man bu ma neexee suba ma napp leen. Am naa fi tenue di, man am naa tenue di, am naa tenue bi may dawal oto ndaraan ya ba may liggéey jamonoy c'est pas la peine. Suba bu ma neexee 8 heures ma sol tenue bi, sol sécurité yi, sol casque bi, taal live: gars yi, ñoo leen ñu dóori waar, ñoo leen ñu dóori waar. Xoola taxaw ci arrêt bi naan dans 5 minutes bus bi day ñëw. Xam nga gars yi ne: eh gars yi, Kali mu ngi dóori de, Kali ngi, Kali kay ndeke day liggéey. Eh gars yi, tapote, gars yi nañ leen dóori waar. Taxaw 5 minutes bus bi di ñëw, ma ne leen: gars yi, on se donne rendez-vous, maa ngi dóori, bus bi doo mën a live ngoon ba ma wàccee joxante rendez-vous, ma yëg ci bus bi. Bus bi bu ñëwee deuxième arrêt ma wàcc, delluwaat sama kër ndànk, suñu waat tenue teg fee, nelaw ba ngoon ñëw. Mais lu ko fi jar? Bul naxee sa bopp ngay nax. Man nekkuma si yooyu. Fii nappante la, nappante moo nekk ci TikTok bi. Ñii dañuy ñëw xoju naan ay docteur lañu, ñii di xoju naan ay enseignant lañu, ñii di xoju naan déggoo li ma la wax fii. Xoola ñii di def, du ñu toog fi wax ne lii la ñuy def, dañoo toog jàpp seen jàmbur. Ah yow, nappante moo am ci TikTok bi. Mais pour loo si gagné? Man barki yonent Yàlla Muhammad, bu ma naree nax sama bopp, rey sama bopp. Sa bopp ngay nax. Pour faire plaisir aux Sénégalais, tu les nax. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Ba ñu toogee fan yële, Kaliphone amul kayit, Kaliphone amul kayit. Mais dama taxaw ne leen aw ma kayit. Et où est le mal? Où est le mal? Ana mais ndax loolu mën nañ ci xas nit? Amul kayit mën nañ ci xas nit? Luy kayit? Luy kayit? Ñaata Sénégalais ñoo nekk Sénégal? Presque 10 millions, ëpp nañ ko. Ay jeunes yu bëgg ñëw Europe mënuñoo ñëw. Kon kay ñooñu bu ñu ñëwoon fii sax ñibbiwaat, dañuy sant Yàlla. Ñëw rek def fi 2 fan ñibbiwaat, ne ñam naa picc bi, ñam naa picc bi, ñam naa picc bi. Am na booy yoo xam ne bu leen état bi ne woon teg nañu 10 avions, c'est juste da ngeen di yëg ñam picc bi, def 2 jours Europe, ngeen ñëwaat, dañuy buuxante ba xotti seen yaram ne waaw waaw, bëgg naa ñam picc bi balaa may dee, bëgg naa ñam picc bi balaa may dee, jàppale leen ma ma ñam picc bi. Waaw, man ñam naa picc bi, toog naa nii, wàcc aéroport, yégaat, wàccaat, wàccaat, yégaat. Xanaa bu fi yemoon sax neex na. Luy kayit? Wante dëgg Yàlla na Yàlla yërëm ñaata ndaw ñoo jël ay gaal, fay seen xaalis 500 000, ñii 800 000, risque seen vie, yéeg si gaal. Ani ñu tey? Génn nañu àdduna. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye ñooñu tey bu ñu amoon benn Kaliphone toog Europe te bañ a am kayit, ñooñu ñu eggoon, est-ce que du leen gënal? Kon man damay ne alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi Europe, dooruñu ma fi, police poñew ma fi, état recherché wu ma, maa ngi fi. Am na kayitoo, amul kayitoo, amul ku ñëw bitim réew am kayit. Da nga koy régler démarche par démarche, démarche par démarche, ba Yàlla dimbali la. Ku ko nar am da nga koy am, boo ko narut am, ala kulli Yàlla doo ko am. Am na ñoo xam ne regroupement familial lañ ñëwee, dañoo toog fii am jabar Sénégal, yónnee seen kayit. Bu ñu joxee seen jabar, dañuy am souvent visa un an. Visa boobu boo signé force da nga koy liggéey, boo ko dugalee après si ngay am ay 2 ans, ainsi de suite, ainsi de suite. Am na ñoo xam ne seen jëkkër la ñu andi fii, booy ñëw visa un an ngay amee, si yooyu ngay liggéey. À part loolu, boo fi ñëwee da ngay gis naa keroog am ñu naan Kaliphone bu doon kii day kii am liggéey. Man ba may ñëw fii, ñëwee ma fa regroupement familial, man visa laa am 2019, ànd ak sama grand frère, wàcc aéroport. Ñëw ma fi regroupement familial, maa fi andi sama bopp, du jabar ma fi andi. Ba mu ñëwee ba fii nag laay doog a am jabar. Pour ñuy comprendrewul moo tax xamuñu, du ngeen mës a xam dara. Salaamaaleykum, lu leen Kali waxul du ngeen ko xam. Waaw, donc tey Nicaragua ñaata Sénégalais ñoo fa jaar? Plus de 10 000 personnes ñu ngi nii toog di ma seetaan. Nicaragua ñaata la ñu fay? Ñii 7 millions, ñii 6 millions, ñii 8 millions. Ñu ngi foofu toog te amuñu këyit. Te pourtant kenn du wax ne ko waa Nicaragua amu leen këyit. Mais benn Kaliphone la ñuy singali: Kali amul këyit, Kali amul këyit, Kali amul këyit, Kali amul këyit. Ñaata Sénégalais ñoo nekk Espagne amuñu? Ñaata Sénégalais ñoo nekk fii ci Paris di jaay ay montre ak ay CD, di dàqante ak police yi, amuñu? Pourtant ñoom ñëpp kenn waxu leen. Fii nappante la rek, nappante la rek, nappante. Donc man Sénégalais xam naa ni bu doon mooy joxe kayit, Kaliphone du am. Mais heureusement boo demee préfecture, der bu xonk cur mooy signé, mooy def kase, parce que ñoom soxorunu, añaanuñu. Ah waaw, parce que benn Moodu Mbaay bii ñëw fii ñu jox, benn Kumba Jóob ñëw fii ñu jox. Waa Kaliphone lu mu def borom bi ba ëllëg moom duñ ko jox. Ñoo te dëgg nag. Ah Ma ne ko benn Modou Mbaye nekk fii ñu jox ko, benn Kumba Diop nekk fii ñu jox ko. Waa Kaliphone lan la def borom bi ba un jour moom it duñ ko jox? Ku tax ñu jox Kumba Mbaye, jox Modou Diop rek mooy jox Kaliphone. Tubaab bi soxorul. Nekkal nit rek, nekkal nit rek. Donc coxorte gi nañ ko wàññi. Nanu xam ne que encore une fois sunu borom lu mu dogal si nit, ala kulli ali loolu day dal nit ki. Bu Yàlla ne Kaliphone day nekk futur milliardaire, bu sénégalais yi 18 millions sénégalais yépp mankoon takk buum dem si sëriñ, taxaw, gas, suul, ñaan, toj nen, lépp lépp, Kali day nekk milliardaire. Kenn mun si dara, parce que Yàlla la soob. Yàlla bu nee lii day am, yow jaam bi mënoo xëccoog borom bi. Da ngay sonn rek, di nga jéem nag di rey sa bopp, jël nen toj, mooy comme yi ñuy def rek. Jéem nañu lu ne, dem nañu si géej bi, sànni nañu ay tamaate, toj nañu ay nen pour Kaliphone. Parfois nga jékki-jékki di nelaw di gént ay xaj yi lay dàq, parfois nga jékki-jékki gént ay policier, parfois nga gént gént yu ñàng, nga woo nit, nit ne la ñii dañoo nekk sa kaw. Mais boobu léegi day def ay atiyat nekk kaw boobu mujjul fenn, parce que Yàlla sunu borom laa dénk sama bopp ne nii toogaayu Jésus Christ laa toogee. Yàlla sunu borom, hey Yàlla sunu borom, boo ko xamee ba dénk ko sa bopp, barki rasulillahi, jéem-jéem ba da ngay sonn. Moo tax bu ma gisee nit di dénk boppam beneen nit, da ngay sonal sa bopp. Boo dénkee sa bopp nit, nit kooku bu puusee da ngay daanu. Boo dénkee sa bopp nit, nit kooku bu deewee da ngay sonn. Dénkal sa bopp sa borom, moom du sonn, du dee, du puus, du randu, du la ne maa ngi añi. Waaw, Yàlla sunu borom du la ne maa ngi añi, du la ne maa ngi tëddi. Mais boo dénkee sa bopp nit, nit ki ne maa ngi añi. Waaw, boo wéeru woon si nit ku la ne maa ngi añi, moom bu puusee rek yow da ngay daanu. Moo tax nag encore une fois, Kali boppam Yàlla la ko dénk. Lépp lu ko nar a dal, ala kulli Yàlla da koy dal. Bu ma toogee, ñu ngi si mois de mars, bientôt avril, ci fii ak 15 avril ma nar a am bëñ buy métti, force doole mbaam daf may dal. Kenn mun si dara, kenn. C'est programmé, c'est programmé. Nit da ngay xam ne lu la arrivé Yàlla, lu lay waaj a arrivé Yàlla, lu la arrivé wul Yàlla. Du sa ngóora de, Yàlla moo tax ñii luñ lay waajal yi yëpp mu ngi noonu. Waaw. Kali, des Sénégalais ont écrit un rapport sur toi qu'ils ont déposé à la préfecture de Poissy. Fina Fleur nee na Kali, des Sénégalais ont écrit un rapport sur toi qui ont déposé à la préfecture de Poissy. Benn, yooyu yaay fen wala sénégalais yooyu ñooy fen. De un, Poissy amul préfecture. Ok, ma ne la benn bi yaay fen wala sénégalais yooyu wax la loolu ñooy fen. Poissy amul préfecture. Beneen bi tamit, koy bindal rapport mooy koo dénk dara. Koo dénk dara ngay bindal rapport. Koo dénk sa xaalis wala koo dénk sa benn dara. Duma ministre, duma directeur, nit dénkuma xaalis. Bu nit bindee rapport, am na droit bind rapport, moom bigam ak feuillam. Mais bu bindee rapport bi, ki mu koy bind kooku dinañu ko ne sa rapport bi, ça concerne de quoi? De Kaliphone. Il a fait quoi? Il a insulté. Tubaab bi ne man loolu c'est pas mon problème. Fii chaque jour Emmanuel Macron dañuy saaga ndeem ba jël nen toj ko ci bopp bi. Ki ne na Kali, tu perds ton temps à répondre ces gens-là. Non, c'est juste rek pour lui faire man lijjantiwuma leen. Déggalu ma la. Kali reyagul nit ci dëkk bi. Kali jaayul dorog ci dëkk bi. Kali jaayul faux billet ci dëkk bi. Boo bindee rapport, rapport lan ngay bind? Il est sur les réseaux sociaux, il insulte. Tubaab bi ne loolu je m'en tape, je m'en tape, c'est son réseaux sociaux, il insulte. Bu dee am na ko ma insulte, n'a qu'à porter plainte. Rapport lan? Il a fait détournement de l'argent. Rapport de quoi? Président France sax mënul def rapport ci man.
Non, doom may ma si foofu.
Ñëwal.
Wax ko ni ko Fina Fleur, vous êtes vraiment mal informé. Man sama patron bu toogee fii daf fi am une femme française et un enfant bébé opposition français. Donc moom droit la fi toogee, melul comme ñi moom c'est daf fi légal, c'est-à-dire que moom force neex naqari Moom day am titre de séjour, macha Allah. Loolu convention européenne yi noonu noo koy régir, parce que il a un enfant français et une femme française. Donc bu Macron ñëwoon sax munu ci dara, parce que dañuy respecter vie privée, vie familiale am, dañ koy respecter. De deux, yéen préfecture, yéen a ngeen da ngeen foog ne préfecture dañoo am jot bu ku jot rek ñëw ne Kaliphone toog na ci kii bi, bind, wax na lii, wax na laa, di la déglu. Gis nga, xam nga France lan lay teree am ce qu'on appelle papier wala dara, ngay def trouble à l'ordre public wala nga nekk danger à l'ordre public, comme les cas de, du ma ko tudd, mooy par exemple terrorisme wala yeneen ak yeneen, wala tey nga taxaw ci trouble à l'ordre public. Man ko sax mën nañ ko sax tuddee ku nekk par exemple Tour Eiffel di fa jaay ay Tour Eiffel yu ndaw yooyu, kooku rek day def trouble à l'ordre public, wala ku nekk ci mbedd mi di fa jaay lu nu terewul. Kali deful ci loolu dara. Kali droit d'expression la ko am, te France ku ko xam-xam ne les Français respectent tout ce qui est droit d'expression. Mooy mën nga toog taal sa panel, wax lu la neex, soo paree nga tëj. Moom il porte pas atteinte à l'état français. Saagawul Macron.
Et je fais pas appel à la haine.
Wa tu ne fais pas appel à la haine ni à la violence, mon patron. Donc nag kii droit la fi toogee. Pour te dire tey, macha Allah, bëgguñu ci sax wax tey, parce que nit ñi ku xam foo ku ñu xam foo jëm doo egg. Tey Kaliphone bu fi bëggoon a def naturalisation, naturalisation par déclaration lay def. Loolu droit la, c'est-à-dire que bu marié pendant 4 ans, par droit, bokkul ak ki nga xamante ne par décret lay def, ki nga xamante ne préfet bi mooy xool, mu neex ko mu naqari la, mu defar la nga naturaliser. Moom par déclaration, loolu droit la. Kon nag Kali, taalal sa panel di wax ba mu neex. Yow fi naa yow xamoo Poissy amul préfecture, Cergy moo am préfecture. 74 boobu nga wax, Poissy amul préfecture, Cergy moo am préfecture. Kon da ngay dem préfecture.
Cergy dans le 95, te man basé wu ma dans le 95.
95. Waaw, kon patron Doxalal.
Déggal. Déggal dof bi nee na France dañuy tere live si mbedd bi. Loolu ban article la? Nee na France dañuy tere live si mbedd bi. Loolu ban article la?
Patron, terewuñu ko. Su la neexee nga live dem wanu kanaara yi, parce que tubaab dafa bëgg tout ce qui est
Non. Non. Kii kay di ko wax. Ban article mooy tere live si mbedd yi? Ñaata yoon may live Champs-Élysées di dajeek ay policiers, di filmer policiers yi? Bu doon dañuy tere live ci mbedd bi, policier moo ma ne arrête. Yow fii du un peuple, un but, une foi. Fii liberté, égalité, fraternité. Liberté, da nga am liberté, fraternité, égalité, ñëpp yem. Fii amul président, amul ministre, amul directeur, amul walaakaana. Loolu dëkk yooyu la xew, seen dëkk verte zone rouge yooyu fa la xew de. Ay fii affaire de kilifa yax bu rëy. Europe amul yax bu rëy. Europe fii amul yax bu rëy de. Fii même monsieur le maire bu ñëwee si boulangerie bi di jënd mburu day rang. Amul kii c'est le monsieur le maire, may leen ko priorité. Fii amul priorité. Fii xam nga ñan ñooy priorité yi? Mooy ñi amee laago, dañuy am carte. Ñooñu moom am nañu priorité. Moom mooy ñi nga xam ne c'est des handicapés, ñooñu am nañu priorité.
Carte priorité, waaw.
Mais Comme lu am Sénégal, ngeen xëy 6 heures du matin toog ci Sénélec bi di rang, toog ba midi, benn yambar nelaw ba taatami tàng ñëw rek toog, Tafa andi kaay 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 ma xool facture bi, jël ko ñëw. Yooyu amul fii. Wala nga jékki-jékki di fay impôt, yéen ngeen xëy fajar dem di fay ji impôt, ngeen toog rek, kii nekk ci bureau impôt bi génn tiroir bi dem ba ci biti ne Kumba ñëwal, dugal ko ci biir, yéen ngeen toog di seetaan. Affaire golo yooyu amul fii. Fii rang la, rang, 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 amul buuxante, amul xëccoo, amul dara. Fii yooyu amu fi de. Wala jékki-jékki rek dem police Grand Yoff ne ay Tafa naka mu ñoo jàngandoo temps enfance, wala sama mag moo ma booleeg yow, benn boy bu kon ma nekk si koñ bi dafa ma soof, dafa sonal. Kan la? Mooy boy boobu. Xaaral ma woo deux éléments et fils ñoo leen gunge ma koñ bee waay. Daa di dem rek jël taxi dem fële rek woo boy bi, allo, dugal si taxi bi, nañ dem commissariat. Affaire golo yooyu amul fii de. Fii affaire golo yooyu, yéen tamit dëkk de droit la nag, yéen tamit. Ay yéen tamit, yal na leen Yàlla andi Europe, yéen ñi ñëwagul. Fii kanaara yi sax dañ fi am droit. Kanaara yi fii doo gis kanaara bu ñu rey, doo gis pitax bu ñu rey. Fii doo gis muus buy dox tànk bi di soox naan nii, yooyu doo ko fi gis. Ay xaj buy dox ci mbedd bi naan wow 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 wow, yooyu yëpp doo ko fi gis. Fii xaj yi dañoo civilisé, dañ leen yar, seen biir kër yi la ñuy toog.
Bu nu bëggee toog ci kaw lalu nit ki, dem toog ci kaw lal bi. Xaj yi dañuy seetaan télé.
Kali léegi nu dee.
Ah.
Muus yi, muus yi, man sama muus bi mu ngi nii tëdd sama wet.
Moom laa lay wax ni Sénégal ngay gis muus bu romb rek booy jël xeer.
Civilisé. Ba pare day am puce. Day am puce.
Sénégal muus boo gis tànk bee ngi def nii, tànk bee ngi def nii. Non, yow, Afrique du réew boo ko waxee nag.
Kali, muus yi, Kali, muus yi sax dañ leen di respecté, pucé leen. Bu ñu leen pucé pour su réeree ëllëg, suñ ko jàppee yóbbu ko ci vétérinaire bi, nu xam ne Mami Kia moo ko moom, adresse tant la dëkk, lii mooy numéro téléphone, nu woo la nii.
Déggoo li mu la Bu ma génnoon léegi sama buntu kër sànq ba ma wàcc rek, dama gis am ko affiché: "Nous cherchons muus", wër muus, wër muus.
Chat perdu, chat perdu.
Ku gis Ku gis muus bi da ngay am ndàmpaay. Xam nga ni Sénégal a ngi jooy, barki Rasulaay. Moo tax mala yi nekk Afrique, seen moromu mala yi nekk fii duñ leen gënal sax ndànk. Mala yi fii dañ leen di toppatoo. Mala yi dañuy am carnet de vaccination. Boo yoree sa mala nga tëj ko sa kër, nga liggéey, xaj bi nekk si kër gi, waaw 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 waaw, dëkkandoo bi day woo police des mala. Fii dafa am police des mala.
SPA mooy waa SPA.
Ah, yéen tamit déggoo li ma la, police des mala, police des mala la ñuy woo. Police des mala bu ñëwee day am droit dajji sa kër gi, dugg ci biir, jël xaj bi di wow wow, takk ko, dugal seen oto dem. Boo ñëwee yow sa bopp borom kër gi, da ngay am convocation, da ngay am amende. Xaj bi dañu koy nangu, daal di koy denc ci seen centre. Ñoom seen bopp ñooy yaral xaj bi seen bopp, parce que amoo droit xaj bi di wow wow wow. Xaj fii da nga koy yar ba balaa muy ne wow rek mooy mu jékki-jékki gis danger, comme nit di ñëw di dajji kër gi wala yeneen. Mais nekk bu ko neex rek wow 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 wow. Fii da ngay yar, da ngay yar. Non mais fii sama gars yi, yàlla na leen Yàlla andi. Waaye ñii fi nekk xam nañu loolu, xam nañu lu may wax. Mais ñi fi nekkul nag dañuy weddi naan Kaliphone day soob. Waay, droit de xaj fii, xaj yi dañu am droit. Boo moomee sa xaj, nga jékki-jékki jël xaj bi tëppel ko mu wàcc suuf, buñ la gisee yow da ngay tëddi kaso, kaso force. Te góoma de nga moom sa xaj di ko yar depuis 2 ans, 3 ans, nga jékki-jékki taxaw si balcon bi rek bàyyi xaj bi modd. Bu dee am na ku gis loolu ba vidéo ko wala ba photo ko, police lay woo. Bu ñu gisee image yi wala caméra yi gis ko, kaso direct, amul négocier naan sëñ bi lu tax nga def lii. Sénégal nag ngay gis ñuy rendi xaj ba di ko jaay ay dibi. Maa ngi gis démb ñu naan police dafa jàpp xaw ma kuy jaay ay dibi muus. Fii da ngaa xalaat jël dibi di ko naan da nga koy muus? Fii doo dox ci mbedd yi di gis ay muus di dàqanteeg di daw. Fii boo gisee muus ci mbedd bi rek, borom la àndal, borom mu topp borom te du sori. Boo gisee xaj ci mbedd bi, borom la àndal, mu téye buum, téye xaj bi. Mais comme xaj ni nga naan rond-point case ba 500 xaj taxaw foofu, wow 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 wow, nga ñëw buntu Pikine gis fa 350 000 xaj toog foofu. Non, yooyu amul fii, yooyu amul fii. Non, Afrique, laisse tomber, c'est très sérieux.
Mais Kali, fii sa xaj bu doxee ci mbedd bi, su bàyyee, su kiiyee ci mbedd bi, bu defaroo ci mbedd bi.
Waaw.
Ñoom dañuy yore mbuus. Daal di koy sëgg fay wala 90 euros la.
Bu demee ginnaaw kër da ngay leeral, da ngay leeral.
Waaw, su bàyyee ginnaaw.
Fii Fii xaaral tuuti, comme yow mënoo wax, tëjal sa micro. Fii xam nga Sénégal da ngay gis nit bëgg dem ginnaaw kër, jékki-jékki xool gauche, xool droite, gisul kenn, mu jonkan. Yooyu amul fii. Fii boo tee sa xaj mu jonkan, da ngay avancer tuuti gis foo xam ne mairie yi dañ fa def loo xam ne ay mbuus, da nga koy ñëw jël jonqanu xaj bi, takku ko, def ko poubelle. Barke Rasulaay, parce que bëggunu benn nit di dox jékki-jékki dëgg donc jonqanu xaj bi. Sénégal nag da ngay dox di dégg jonqanu nit, wala nga dugg car rapide gis ku téye doomam, doom bi di jonqan ci car rapide bi, mu naan ka barke Rasulaay. Wala demal saw fee, demal saw fee. Waaye Afrique du réew. Ay Yàlla sunu borom, ñun luñ def borom bi? Ah, ñun lan lañ def sunu borom? Barke Rasulaay, fii ay yéen tamit. Non, c'est très sérieux. Ñi nekk xaw ma Amérique de wala yeneen dëkk wala Espagne wala Italie, xaw ma lu fa am, mais France gi ma nekk, boo doxee ci mbedd yi, mairie bi dafa jël loo xamante ni dafa jël weñ def si genre kees, def si ay mbuus pour boo doxantoo sa xaj, xas xaj bi dem ginnaaw kër, mbuus boobu ngay jël tonni ko def poubelle. Xam nga ni mbuus yooyu boo ko defoon Sénégal, da ngay gis nit ñëw dindi mbuus yooyu yëpp naan xaaral ma yóbbul sama yaay pour buy jaay gerte. Non non, Sénégal du réew. Mbuus yi la ñuy jël fii, mbuus yi doo ko jël. Da ngay ñëw gis mbuus toile, da nga koy xëcc. Billaay mën naa wàcc woon leen ko.
Yàgg naa ko wane samay live. Da ngay ñëw nga xëcc, nga xëcc, nga def ko ci poubelle. Ndeysaan, kii nee na pare aux États, kii nee na yow France trottoir yëpp ay po bu xaj la. Yow wéroo kon, yow nekkoo France, yow nekkoo France. France fii nga dox gis po bu xaj? Billaahi doo ko gis.